Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Bougane mi génnoon Yewwi Askan Bi yeew na boppam ci musiba ak mbelengaan. Coura Macky mi doon attaqué Iran Ndaw daal dina koy attaqué moom Bougane Gueye Dany, yekk ko musiba ak mbelengaan. Moom mii di Coura Macky jàkkaarloo na ak Bougane Gueye Dany, xam la ni Bougane Gueye Dany ñetti jabar la yore, kenn ka sax da ko daan liggéeyal. Ab journaliste la boo xam ne dañ daan liggéey mook Bougane Gueye Dany, mu tooñ ko ba noppi soog koo takk. Moom Bougane Gueye Dany, Coura Macky nee na yorul dërëm goo xam ne mën na ko yoreel suñum réew. Banque yi ñu ngi koy attaqué di ko porter plainte saa su nekk. Moom mii di Bougane Gueye Dany dafa am jafe-jafe xel ndax léppam tranquillul. Ay impôts yi nga xam ne moom la yoreel état bi ak bor yi mu amel banque yi, loolee wala war a dem lijjanti te bàyyi li muy def. Moom amul classe, amul màppandoo ci mim réew. Bougane Gueye Dany warta taxaw sax naan dafay xëccoo mbaa di jéem a laaj bopp réew mi, munta jiite sax ab maire mbala ab gox. Moom Bougane Gueye Dany attanul groupe de presse bi nga xam ne moom la yenu. Doomu benn baas Jaañ moo ko fi abaloon ab écran plat, muy naan day kërti kërti di jéem a jaayoo ko jaayi yëf. Moom Bougane Gueye Dany lu mu fi jaay safuñu ndax dërëm yoru ko te itam xelam dalul. Bougane Gueye Dany, Coura Macky attaqué na ko, wax na ko musiba ak mbelengaan nam ko def woon ci Iran Ndaw, noonu la ko defee ci Bougane Gueye. Ki ko def ci ki nga xam ne moo di Baba Amdi mooy Adamo. Adamo attaqué na Baba Amdi ginnaaw bi nga xamee ne Dieynaba Balde daa dina libre génn ci kaso bi. Moom mii di Baba Amdi mu daal di xam le ni mën na jëlaat carrière Baba, carrière Dieynaba Balde, téye ko ci ay loxoom, daal di ko koy àggaleel, defar ko ci liggéey bu mucc ay ba. Adamo génn na def ci aw laay. Moom mi nga xam ne moo di Boss de Negri, moom Adamo xam le na ni Baba Amdi jubul te waajul bay jub. Baba Amdi ku ko weddi laaj ko Viviane. Ku ne xam na Baba Amdi li ko yitteel mooy si marengañam ci ki nga xam ne moo di Dieynaba Balde. Li ko yitteel leneen itam mooy defar Dieynaba Balde ba mu baax, mu jaay ko yenn ci suñu autorités yi, ndax autorités yi li leen yitteel loolu kottu la: defar leen xale bu jigéen bu baax, jox leen ko, ñu lay jox xaalis, ñu ciy sim seen marengañ, ñu def ko comme marchandise. Ñoom nag li ñuy sàkku ci ay waajuru Dieynaba Balde mooy ñu jëlaat Dieynaba Balde, yóbbu ko ñu mu ñibbi Balde, ñu defaraat ko, mu jéem a xoolaat boppam ba noppi suy dellu siwaat mu dellu si. Waaye nag bu jugee ci loxo yi dellu ci loxo yee ca des, saa su nekk ci ay jafe-jafe rek lay dugg, te ci ba ciy génn du ci génnee ak neen. Moom mi di Adamo, lu mu yekkul Baba Amdi ci live am ba ci musiba ak mbelengaan da koo fàtte. Ki fàttewul El Hadji Ndiaye mooy Youssou Ndour. El Hadji Ndiaye borom bonjour, comment ça va et comment va la santé. Jamono ji ak santé moom la ñëpp di waxtaane ci mim réew. Jamono ji wérgu yaramam nekkeewul na mu nekkee woon. Moom El Hadji Ndiaye jafe-jafey wérgu yaram la am ak jafe-jafey koppar, ba taxoon na sax génne woon nañ ko ci këram ga mu nekkoon. Moom El Hadji Ndiaye gis nañ ko ci aw vidéo muy selfie moom ak ki nga xam ne moom moo di Fallou Dieng, muy gërëm ak a sant Youssou Ndour, di ko bravo, naan ko gis naa jàppale gi, gis naa taxaw gi nga xam ne taxawu nga ma ko, gis naa itamit nag sa rakk ji nga xam ne moom moo di Ngóoni Ndour biñ ma njëkkee génne samay bagage ca tool yi, moom moomee def na geste bu rafet boo xam ne maa ngi ko ciy rafetlu, di leen sant, di leen gërëm, di xam leen itam Sénégal gi yëpp gis naa dimbal gi nga xam ne ñu ngi ma koy dimbali man El Hadji Ndiaye. El Hadji Ndiaye légende musique la fii ci Sénégal. Ay woyam yu bari ñu bari dañu koy jëfandikoo ci seen yenn œuvre yi, waral nag mu doon légende boo xam ne Sénégal seetaanuñu ko. Jamono jile ñi ngi koy dimbali toog ci wetam. Ki topp ci wetu Wally Ballago Seck mooy Sidi Diop. Sidi Diop jamono jile marquage à la culotte la def Wally Ballago Seck. Du samay wax, waa Sénégal ñoo def bile gëstu. Sénégal ginnaaw bi ñu defee seen enquête, gis nañu ne Sidi Diop jamono jile ku jege Wally Ballago Seck la. Bu doon football la ñu ne da koo def marquage à la culotte, maanaam sës kur te bañ koo bàyyi, topp ko rek ñettamal ko, ne ko nag duma la bàyyi, foo taxaw ma taxaw fa, loo wàqi dinaa ko sulli. Moom Sidi Diop mi ginnaaw bi nga xamee ne jamono jile ci réseau social bi foo tourné Sidi Diop la ñu fay waxtaane, way bu mu fent mbaa fecc bu mu fent, gaay yi di ko def ay challenge. Ginnaaw jaago ba génn na ak beneen feccam boo xam ne mu ngi ko tuddee Naba Jolle jéere. Yooyu yëpp gaay yi ñu ngi koy TikTok ak di ko challenge ci façon réseau social bi. Foo tourné ci réseau social bi Sidi Diop ngay gis ci ay challenge am, ba ci YouTube bi Sidi Diop ay œuvre am moo fa ëpp ay vues Wally Ballago Seck, donte ni Wally Ballago Seck mooy artiste bi nga xam ne ci biir YouTube moom dong moo fi amee 1 million de vues fii, 1 million d'abonnés fii ci Sénégal. Tax na itam Sidi Diop di ko ëppal ay vues ci wàllu vidéo yoo xam ne ay vidéo audio la. Wally Ballago Seck am na ci yoo xam ne ba mu ko dugaleeg léegi ba tey mënu ci am 1 million de vues. Sidi Diop nag bu dugalee ay audio kottu daf cay am ay vues yu ëpp ya ca Wally Ballago Seck di am. Ci gàttal, Sidi Diop jamono jile ñettamal na Wally Ballago Seck, marquage ko à la culotte, lànk ne du ko bàyyi. Ki bàyyi ci bàyyi woon Dieynaba Balde mooy Bril Fight Fo, ba ñu libéré ko niki ba ñu libéré Dieynaba Balde, condamné ko 6 mois sursis. Moom mi di Bril Fight Fo annoncé na bonne nouvelle, annoncé na nouvelle bu neex ngir ay fansam. Moom Bril Fight Fo ginnaaw ba mu amee jafe-jafe ak Dieynaba Balde, ba Dieynaba Balde supprimer yenn ci ay clipam.
yi nga xam ne jotoon na koo denc. Moom mi di Bril Fight foo xam la ne YouTube mën na koo dimbale ba mu jotaat ci yooyu le clip. Mu ngi sant Vincent mi nga xam ne boroom xam-xam la, xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu YouTube. Kookee moo ko dimbale, wan ko yoon bi muy jaar ba YouTube mën a restaurer clip yi nga xam ne jotoon nañu ko supprimer ci kontam. Moom mi nga xam ne moom moo di Dieynaba Balde, gannaaw ba ñu ko bàyyee, dafa bàyyi, dafa génn kaso bi, génn waaleeg nouvelle bu neex ngir Bril Fight Fo mi nga xam ne bi mu koy wax mbégte ak kontante la ca àndal, di sant YouTube ak a gërëm ki nga xam ne moo di Vincent mi ko ci dimbali. Ki gërëmul ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk mbirum commerce fii ci Sénégal mooy Mame Gor Diazaka. Mame Gor Diazaka yekk na musiba ak mbelengaan kii di Aminata Assome Diatta mi nga xam ne moo jiite jënd ak jaay fii ci Sénégal. Gannaaw dund gi nga xam ne yokk nañ ko fii ci Sénégal, mu jur jafe-jafe ci ñenn ci askan bi. Mame Gor Diazaka nee na Aminata Assome Diatta dafa seetaan, liggéey defu ko, jamono ji la xujj xujjooral la def. État bu Sénégal dañoo waroon jël décision bu mag. Ci gàttal, décision bañ ca waroon jël mooy dàq ko mu génn ci biti, ndax moom Aminata Assome Diatta, li Sénégalais di jooy fompul seeni rongoñ. Ñi bëgg fomp seen rongoñu yaay mooy doom yi nga xam ne ñoom la jaaga jur. Jaaga ay doomam ñoom ñëpp taxaw nañu ci fonk ay rongoñam. Alioune Seck moo yëkkati kàddu yi ni mel, nee na jaaga ak dundam dafa metti jamono ji, ginnaaw bi nga xamee ne ñàkk na moitié. Kooke mooy Thione Ballago Seck. Bi lu Thione dem, moom mi di jaaga da ko jooy jooyu metti, te ba léegi nag jooy yooyu mu ngi wéy di ko amal, ndaxte ki dem dafa sori ci moom, ki dem dafa nekkoon koo xam ne ci moom ab moitié la, tax na mu ñàkk lu rëy loo xam ne mëneesul dellusiwaat ci moom. Moom mi di jaaga, ngir dalal aw xelam, tax na bisu anniversaire am ñun ñi di ay doomam ñu ñëw di ko bégal, di ko reetaan loo ngir fàttaloo ko tuuti. Loolee moo li tax anniversaire bi ñu feete ko ci anam bi nga xam ne Sénégalais yëpp gis nañu ko. Ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk dajaloo ci moom ngir xamal ko ni ko bu bàyyi demee itam doom yaa ngi fi fas yéene dalal sam xel. Ki dalul xel mooy Kabiru Mbodj. Kabiru Mbodj mi jiite woon Wari, tëj nañ ko 6 weeri kaso yoo xam ne da koy tëdd, ba noppi itam alamaan ko 2 milliards yoo xam ne da koy fay. Moom Kabiru Mbodj mi nga xam ne moo jiite Wari, jafe-jafe bi dox diggam ak waa Tap Tap Send moo ko yóbbee 6 weeru kaso yoo xam ne yoon daal dina koy tëj, mu fas yéene koo tëdd. Ki tëdd jamono ji ci garde à vue mooy kilifa Mbisaan Seck, ginnaaw ba ñu koy tuumaal mbirum escroquerie ci wàllu visa. Ki ko accusé di Thierno Diallo. Démb ñoom ñaar dañ leen a jàkkaarloo, maanaam ci gàttal dañ leen a def li ñuy tuddee confrontation, kenn ku ci nekk wax jox sa morom. Moom mi di Thierno Diallo, bi ñu ko jox bi ñu ko ja bi mu jàkkaarle kii di kilifa, xam na ne vidéo bi nga xam ne mu ngi circulé ci internet bi, ki ko vilipender partagé ko ab nit ku célèbre la fii ci Sénégal, waaye kenn tuddul turam. Bu ñu sukkandikoo ci L'Obs ak Echo, ñoom ñi nga xam ne ñoo xëy bind bi lépp xibaar, confrontation bi nga xam ne kilifa doon na ko amal ak Thier, confrontation bu explosif la. Waaye itam nag kii di kilifa mënoon na caa jaare ñibbi cekkeen, waaye nag ñibbeem nga dafa gàll guuse, ndaxte partie civile bi ñoo lànk ne duñu retiré seen plainte. Waaye buñ ko retiré woon, moom mi di Mbisaan mën naa ñibbiwaat cekkeen dalal am xelam, waaye terewul dañ koy garde à vue ba léegi nii, te boo wattuwul tey ji ci alxames ji danañ ko defeere ci kanamu procureur de la République gi. Mbirum trafic passeport gi ñuy tudd yenn ci ay député, ki nga xam ne moom moo di El Hadji Jaaji Condé daal dina cee taqal ñenn ci député yi nga xam ne jot na leen caa tudd. Ba ñooñee sax, ki nga xam ne moo di Moustapha Niasse mi nga xam ne mooy président bu Assemblée nationale ak ki nga xam ne moom la ñuy tuddee Aymérou Gningue, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, daal dinañuy woo ñañu ca jot a tudd te daal dinañuy woo député yi ñu ca jot a tudd, jàkkaarloo ak ñoom ngir ñu leeral yëf yi ba mu leer nañ. Macky Sall ak loyer yi nga xam ne ñu ngi naan dafa seer fii ci Sénégal ak mbirum dund gi ci aju, Macky Sall jël na ci ay dogal, fas yéene sàkku ci ay jëwriñam ñu liggéey ci lépp loo xam ne dafay tax Sénégalais yi nekk ci jàmm. Lépp itam nay leer nañ, nañ ko indil ay dossiers yoo xam ne dafay firndeel ne liggéey bi leer na nañ. Lépp loo xam ne ay taxe la, lépp loo xam ne dafay seeral yëf yi, nañu xool naka la ñuy def ba mu mën a wàññeeku, askan bi mën a dund ci jàmm, bàyyi lépp loo xam ne ay jafe-jafe la yum leen mënoon a jural. Jafe-jafe mën naa am ci li nga xam ne moo di élection locale yi ñu jëm. Cheikh Yérim Seck moo yëkkati kaddu yi ni mel te foofee ca 7TV la ko amale, ginnaaw ba muy jàkkaarloog Maïmouna Ndour Seck. Moom mi di Cheikh Yérim Seck, journaliste bu mag bi la, daal dinay xam ne élection locale yii di ñëw, soo wattuwul du am Sénégal. Boo wattuwul ñaari élection yi la ñuy boole, muy présidentielle yi ak élection locale yi, def leen benn, ndax élection yii di ñëw am na ay jafe-jafe yoo xam ne mën na koo gàllankoor ba élection yi du mës a àgg fii ci Sénégal. Sénégal ñaawlu na coup d'état ba am foofu la ca Guinée. Ki def li ni mel di njiitu réew mi di Macky Sall, moom nag ma ngay jàppale Alpha Condé, di xam le ni Sénégal du ànd mukk ci yenn jëfin yi, maanaam nangu nguur goo xam ne da nga koy nangu nguur foqarti ko jaarul ci yoon. Loolee Sénégal du ko nangu, ndax Sénégal dëkku démocratie la, ba tax na démocratie fu mu am rek lay jàppale, fu démocratie amul yoonam du ca nekk, suñu ŋaññ du ca dugg. Moom Macky Sall daal dinay jàppale Alpha Condé mi nga xam ne jàpp nañu ne ñoom ñaar neexawuñu. Loolee tax na ba waa CEDEAO jël nañu ab dogal fas yéene embargo ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Guinée Conakry, génne leen ci lépp loo xam ne organisation la goo xam ne Guinée Conakry bokkoon na ca, ñu sóob ko ca. Léegi nag dañ ko ciy dindi ba mu set ci wecc, ndax li nga xam ne moom moo di coup d'état gi nga xam ne moom moo fa xew. Ñu dem ci la xew muy Covid 19 fii ci Sénégal. Point du jour bi laa leen di jëlee li ca De la Santé et de l'Action sociale. Tey jile di alxames, yem ak 9 fan ci weeru septembre 2021, ci 1822 tests yi ñu jot a def, 43 lañ ca amee ñoo xam ne amee nañu mbas mi yees. Ñaar ci ñoom ay cas contact lañ, mooy ñi nga xam ne jonjoo nañu ak ñi amee mbas mi. Amuñu benn cas bu ñu importé, maanaam ñi jaar ci fafal naaw tàbb ci Sénégal wala ñi jaar ci suuf dugg ci Sénégal. 41 cas communautaire la ñu am, mooy ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi te xamuñu fan lañu ko jëlee. Lu tolloog 523 patients faj nañu leen ba ñu wér, ñu war a doxi seeni soxla. 21 cas grave la ñu amee ca lal réanimation yi, 9 décès la ñu enregistré démb ci mercredi bi novembre 2021. Bi fi mbas mi tàbbeeg léegi fii ci Sénégal, 73 353 cas la ñu jot a déclaré positif. Ci ñooñee, 65 554 faj nañu leen ba ñu wér peng, doxi seeni soxla. 1825 ñàkk ca seeni bakkan, 5973 nekk jamono ji sous traitement. Ma dellu di ko jeexale ca na ma ko baaxoo jeexalee: mbas mi mu ngi ci mim réew, nañu sàlloo mesure barrière yi, takk masque, raxas suñuy loxo, gel hydroalcoolique bi mu ngi fi, saabu mu ngi fi, eau de javel itam am na ci njariñ. Mbokk yi, nañu moytu raj-rajloo gi, dem ak dikk gu amul njariñ gi, mbooloo mi fu mu mën a nekk itam te mbooloo raj-rajloo gu amul njariñ gi. Loolee lépp moo ñu mën a musal ci mbas mi. Li ci des nag sama yoon nekku ci, képp ku ko mën nga dem defi ji ko. Man nag maa nga ca màggal ga. Bis bi première safar tey jii la, na ñëpp àndandoo tàmbali safar gi jëme 18 safar. Màggaluk Tuubaa day am, muy neex muy naqari. Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké, ñu yaakaar tey ak ëllëg, yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbàkke, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.